Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal suñ.
Ko Cheikh Moussa dafa tële woon booba, waaye daf ni ñokket diju. Looloo tax booba ba fi mu ne nag 94 ba léegi mosuma ko manqué. Fu njabootu Cheikh Moussa ne, muy góor mu jigéen, moo leen fa fekkee dinaa sarsaara. Moo tax ñu defal ma ko nii, muy loo xam ni dinañu ko waxee ni njiglaay daal. Waaw, yal na gën a jëm kanam. Waaw, amin yaa rabbi, loolu rek la. Kon ñu déglu ko, ma wax ko. Waaw. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Barke borom Touba, barke Cheikh Moussa, barke sang ñaan. Amdi wa sukkur liman kulle bisara lawri dona suux tin sara sara lo sanaay waari waanun bila shaqatin musxaadali min bani raymani ansara lillahi kulli ladam abar makrumatin min artahal nawafi وجم من سارا إن الذين إلى سرسار قد خسادوا سيارة فرخو دارين سارا. Cheikh Ndiamé yaa jëfalan Cheikh Bamba jëf ju rafet, moo tax nga moom alxuraan, billahi wallahi. Cheikh Ndiamé yaa jëfal tey Cheikh Bamba jëf ju rafet, dëkkoo nga kër alxuraan, lii wóor na Yàlla. Ku dee juleet war nga na Cheikh Ndiamé jaajëfati, ngir yaa nu wan li nu gis bay sant Yàlla. Ku dib julit war nga naan Cheikh Ndiamé jërëjëf, ngir yaa nu jox li nu am nuy sant Yàlla. Cheikh Ndiamé yaa xamle tey buur Yàlla xamle bu wer ba kenn du xoolate na man xawma Yàlla. Xam Yàlla xam fa mu teg bu Yàlla war na ko ne ku leen xamul Yàlla na bun xam kooka Yàlla. Xam Yàlla xam fa mu teg yonen ba war na ko ne ku leen xamul Yàlla bun xam kooka Yàlla. Cheikh Ndiamé jantu njooloor leeral kanam ak ginnaaw, leeral ni joor ba càmmooñ ba ñépp xam leehu. Buur Yàlla kay Yàlla fay Musa mu jëkk ma fay Musa mu mujj mi fay ñi sakku Yàlla. Amina amin ne leen amina Yàlla ci darajaay Sayxuna Cheikh Ndiamé Allah. Barke borom Touba, barke Cheikh Moussa, barke sang ñaan. Looloo tax ma ne lawan Makka jang Medina ñëw na Touba ak Njaareem, lawan Touba ak Njaareem ñëw na Daaru Siise kër Cheikh Moussa. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amin. Anta rahimu samadu rahmanu almu'minul muhayminul mananu ikfil balaa wa jumlatil wabaay wa suxaan la lahda kulla daa'in. Barke Xaadimu Rasuul, darajaay Cheikh mu barke Maam Xoroja mi nga xam ne mooy sanc dëkk bii. Kon ñu ngi wax ci turu sëriñ bi, fas yéene dalal gan ñi nga xam ne ñoom la sëriñ Muntaxa yebal, ñu bàyyee ko Touba, kii bàyyee ko Kër Madiabel, kii bàyyee ko Touba Njaay Njaay. Sëriñ bi yebal mooy sëriñ Lamp Mbàkke Kër Madiabel, sëriñ Fàllilu Mbàkke Touba Njaay Njaay, sëriñ Abdourahman Ñang moom itam bàyyee ko Touba. Moom lañ woowoon sax, sëñ Moodu moom la woo wax ko bis bi, ne ko dañ bëggoon nag wax ko jumaa ji Fekk it tàggoon nañ ko sëriñ bi, waaye bi mu ko waxee jumaa ji mu dem ci sëriñ bi, sëriñ bi moo jàpp bis bii tey yónni leen ñuy teew si. Kon sëriñ bi ñu ngi leen di wax bismillah, ñëw ngeen ci seen ab dëkk bu xam ne dëkkab Sëriñ Touba la. Ñun suñu yitte yépp mooy fexe ba am ngërëmal Sëriñ Touba, loolu mooy suñu yitte. Dëkk bii da Daaru Kër Mor Xoreja, Sëriñ Mor Xoreja moo ko sanc. Wax nañ ne mu ngi ko sanc 1913 la ko sanc. Bi mu koy sancat dem na ci Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba lëggéeyal Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba wàccee ko, yebal ko mu sanc dëkk bii. Ñu ngi nettali ci taarix ne baati la ko Sëriñ Touba feeñoo, fa la ko njëkk a feeñoo, da ko sanc loo dëkk bi gannaaw bi nga xamee ne tubaab bi jël nañ ko ba bàyyi ko, ndax bokkoon na ci sëriñ si nga xam ne tubaab bi jëloon nañ ko, parce que boobu tubaab bu ñuy bolokaar moo nekk Kaolack. Booba nag bàyyiloo murit cheikh yi rekk lañ bëgg. Bokkoon na ci cheikh yi nga xam ne jàppoon nañ ko. Wax na ne njaaw lañ ko jàppee, njaaw Bambali fi lañ ko jàppee. Gannaaw bu mu bàyyee ko baati dafa ñëw njaaw nekkaat fa. La tubaab bi fa lañ ko kalaamee tubaab bu ñuy wax bolokaar. Booba cheikh bi nekk Nganda Manjóog lañ koy wax. Ñu kalaame ko, tubaab bi jël ci ko yóbbu ko Kaolack, téye ko fa. Gannaaw bu mu ñibbisee nag lañ wax ne ci la ko Sëriñ Tuubaa feeñuwaat wan ko dëkk bi, ne ko sanc ko te tuddee ko ak daaru. Yàlla dogal bi mu dikkee di wër ba Yàlla wan ko pénc mi. Xam naa taarix bi dafa gudd waaye ñu gàttal ko. Ngeen xam ne dëkk bii dëkkub Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba jox ko ci ndigal ne ko sanc ko tuddee ko ak daaru. Wax nañ ne keroog bi mu ñëwee bëgg ci agsi ci soto gii, mandarga bi ko Sëriñ Touba wanoon yépp ba mu dikkee gis na ko ci garab gi. Ñu wax ne booba garab gi am na wenn rab bu nekk ci biir benn pax, ci pax mi boo dikkee penku am na benn cokk boo xam ne paxa ci nekk, pax moomu rab bi fi la nekkoon. Ñu ne Sëriñ Touba digal ko ne ko rab woowu soo ko génnee fexe ba lor ko, lépp luy lore jeex na daaru. Rab woowu bi nga xamee ne wax nañ ne dikk na ànd ak dongo yi bañ génnee ko, góor gu ñoo wax ngañ càmm bi mu génnee biñ ko noxee ba mu génn daw yéeg ci garab gi, góor gu ñoo wax ngañ càmm moo ko dóor mu àgg suuf. Ñu lor ko, bañ ko loree lañ ne lépp luy lore ci daaru gii jeex na fi. Loolu boo gisee ñu da ko laal, dañ leen bëgg a xamal ne ñun sunu yaakaar di Cheikh Moussa, yaakaaram mooy Serigne Touba. Ndax moo ñu wax ci làmmiñam ne yett yii ñoo ma doy ci kanam Sëñ Abdou Lahad la ko wax. Mbooloo mu bëree ngi teew. Ne ko Mbàkke man yetta ma doy. Sëñ Abdou Lahad ne ko Mbàkke ci ñetti yat. Mu ne ko mboolem luy joxe xalal métier mbaya ma ci doy. Lépp lu ñoo jaamoo Yàlla baatub laa ilaha illallahu moo ma ci doy. Sëriñ it Sëriñ Tuubaa ma ci doy. Waxuma ne sëriñ si doyut, waaye Sëriñ Tuubaa ma doy. Mu teg ca ne su fekkoon Muhammad bi mu ñëwee dafa fekk Sëriñ Tuubaa bind ci la ay téeram ne Muhammad mooy wasilaam, mu d'accord ci ak moom, waaye moom su beroon kërit mooy doon njaatigam. Kon ngeen xam ne ñun suñu yaakaar yi tey ak ëllëg yaakaaram mooy Sëriñ Tuubaa. Su ko defee nag ñu ngi leen da wax ne yéen ñi nga xam ne yéen la sëriñ bi yebal ngeen ànd ak seen ak njaboot teew si fi, sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant di leen gërëm. Te it ngeen wax sëriñ bi ne ko sëriñ bi nee na Sant na ko, këram na ko, ndax lépp lu mu bëggoon ci daaru gii ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Ndax sëñ Alaaji soo waxaan mu ne man ñaar rekk ma ñor, yoon ak làmp. Booba sax dafay tëb li nga wax ndox ak fajukaay, waaye dafa mel ni lim tëboon loolaa njëkk a xag. Yàlla def na poste de santé am na fi, gas nañ fi forage, lamp yi moom kenn werante woon ne sëñ Muntaxa moo ko fi yebal. Ndax man mii da wax ak yéen, ñi samay rakk ñoo dem wax ko sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa jàllat ba ko ne bind leen, ñu bind dem yët ko sëñ bi. Bañ ko yëtee sëñ bi nag lañ wax ak sëñ bi, xaw ma ko ndax bokku ma woon ci ña dem, waaye waxtaan nañu ak sëñ bi, sëñ bi jël na leetar ko jox na kam ko jox. Man fàtte naa ne ñaani xoon nañ sax làmp, genn tàkkusaan lañ toog équipe bi xag nuyoo ñu fay, mu ne borom dëkk laay laaj, ma ne ko maa ngi nii. Ñu dem ca kër ga, ñu ne ma sëñ Muntaxa moo ñu xebal ne ñu indi làmp yi, te it feeg 20 fan nañ ko taal. Kon su fekkee ne Yàlla def na làmp yi tàkk nañ, yoon wi it bërki démb am na ñu fi ñëw natt ko dem, dikkaguñ nag, waaye natt nañ ba pare dem. Kon ngeen wax sëriñ bi na ko, sëriñ bi nee na, sëriñ Alaaji Keebaa nee na mu ngi sant Yàlla te di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem ku ko yaakaar. Xam ne ñun daal suñu cant ci sëñ Muntaxa am na fu mu dalee waaye amut fu mu yem. La ca tegee it moo da sëriñ Abdourahmane, ñu ngi lay sant di la gërëm wax dëgg Yàlla, ndax bu ñu ñëwee Touba soxla sëriñ bi mbaa ñu ñëw ca màggal ga, gis nañ sa taxawaay ci ñun, njaboot ak sëñ bi yépp nag, taalibe ak ñépp la gërëm. Buñ dikkee it ngërëm la nga xam ne gërëm nga ñu ko, gërëm ko Cheikh Alaaji Keebaa, dañ ko jottali sëriñ bi buñ dikkee. Moom it nag mu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ngeen yàgg fee ñëw te yàgg ñu fee fekk. Sëriñ Fàllu, ñu ngi sant ñëpp. Sëriñ Làmp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te xam ne daal li ñu bëgg a wax lépp mënuñu ko wax, ndax xol day fees, te bu feesee rek fat. Waaye suñu ngërmande daal ñun daal bu ngeen demee ngeen ni sëñ bi baxee nañ ko Yàlla. Ñun nag suñ ko waxee it baxee nañ ko Yàlla, suñ ko baxee Yàlla nag moom Yàlla dana ko téye, suñ ko beewut Yàlla it Yàlla dana ko téye, ndax moo fi nekkal Xaadimu Rasuul. Waaye ñun daal suñu xol fees na. La ca tege it moo da bokki gox bi, dëkk yi ñu wër yépp, sëriñ bi nee na mu ngi leen di gërëm di leen sant, da gis seen taxawaay ci dëkk bi, da gis seen taxawaay ci moom. Taalibe yi nag ñoom it la bàyyi laxa daan wax, seen cant ak bopp rek lañ leen yoral. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Jumaa ji nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ca jumaa xam ja, ñeme yéene, ñemuñ ko wax de, waaye ñeme nañ ko yéene. Ku ci feeñ da nga feeñ te dootoo nëbbu, ku ci nëbbu doo da nga nëbbu faww te dootoo feeñ. Loolu yéene nañ ko ci suñu xol te danañ ko dagaan Yàlla ci darajaay Xaadimu Rasuul, ci darajaay Cheikh Moussa Cissé. Kon nag jumaa jaa ngi nii, sëriñ bi daal sant na te bokk yi gox yi yëpp, buñ limee dañuy juum, waaye dëkk yi ñu wër yëpp teew fi, gis nañ leen. Taalibe yi it gis nañ leen. Ngeen xam ne liggéey bii nag waa daaru moomuñ ko.
Ngeen xam ne waa daaru moomuñ ko. Li ñu wax xel dafay fat. Su ngeen demee ngeen ne sëriñ bi gërëm nañ sëriñ Mokhtar Faye mii nga xam ne moom la fi yebal samp fi daara. Ndax keroog ba muy ñëw, bi ñëwee ba yegg si, moo ma wax ci làmmiñam ne ma sëriñ bi nee na bi may yebal ñeenti daaraanga daaru kër Mor Xoreja yoo xam ne dañuy jàngale alquran, jàngale xam-xam de tarbiya. Waaye cofeelam ci daaru tax na mu tànnaat ku mel ni sëñ Mokhtar Faye, dellu jëlu ñu ko andilaat, mu jàllar beku yore dongo yi di jàngale xam-xam, di jàngale alquran, di xam li sunu diina, waaye di ñu xamalit kan mooy Sëriñ Touba. Parce que dañoo wax ne nit lu mu daw daw ñu bàcc ko sa fas, lu mu daw daw ñu bàcc ko sa. Ñun dey xumpalewuñ Sëriñ Touba, ndax ci la ñuy yar, xamal ñu ko, xamal ñu ay jaar-jaaram, ñu xam kan mooy Sëriñ Touba, xam lan moo taxoon moo ñëw ci jamono, mooy defar nit. Loolee nag sunu sang ba di Cheikh Moussa Cissé moom la jëlee ca Serigne Touba sangam ba, ndax moo xëy wax ne jàpp naa ci mbincum Serigne Touba ba yegg ci Yàlla ba man caa yeggale ab jàpp. Loolu ci mbooloo la ko wax. Mu dellu ñu wax ne nag wa mu nga ambee Touba, ñoqee Touba, waaye juree Touba, waaye nag ku mos ca meew ma tey nga ñëw daal. Loolu la Yàlla def ci darajaay suma sang ba. Loolu wax na ko ci mbooloo, ñëpp da ko dégg. Kon léeg-léeg damay wax ma ne gën koo bëgg Yàlla ak gën koo gën Serigne Touba, man de ci jamono gisuma kenn ku ko def. Waaye nag suñ borom it sédd na ko, sédd na ko la da wàllam, lam ko war a sédd lépp sédd na ko, jox ko ko, dimbale ko ba mission am liggéey ko nam ko war a liggéeyee ba bàyyee ko. Mu def ci ak njabootam ak i taalibe. Ñu fas yéene it nag taxaw ci ay tànkam, ànd ak taalibe yi ak mboolem ko xam ne nii rek ab julliti Yàlla nga, fas yéene taxaw fa mu taxawoon, fas yéene daan jëf la muy jëf ba bañ koy fekkee. Loolu ci la ñu nekk. Kon daal Sëriñ Mokhtar moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen jottali daal cantam sëriñ bi ci sëñ Mokhtar moom itam, ne leen sant nañ ci, gërëm nañ ci. Lam ko santoon lépp mu ngi ci, lam ko santoon lépp mu ngi ci. Ku bëgg xam-xam, ku bëgg a jàng téere yi, soo àggee mu ngi ci. Su toogee ak yow, man mii nga xam ne waxtu wu ne day ñëw suma kër, su ñëwee sëñ Touba laay waxtaanee ak man, sëñ Touba laay waxtaanee ak man, njaboot ak Sëriñ Touba ba bam fay bàyyee ko, loolu rek laay waxtaanee. Kon nag Sëriñ Faye, ñu ngi lay gërëm yow itam, di la sant, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk xam-xam bi te barkeel ko, ànd bi yàgg lool te neex te barke. Lépp lu fi waay xut ci ngëneel, yal na suñ borom defal la ko ci saayir ak ci baatin. Sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, taxaw gis nañ ko, jëf ji gis nañ ko, kenn ku nekk yaa ngi def la nga man ak loo mënul. Waaye nag la suñ sëriñ daan wax, Sëriñ Touba nee na ku ko defal loo manut mu defal la loola jox. Moom it nag daf daan wax ne man Moussa mii miir laa, lu waay jóg jëm si ci man pour fëgg ma ko, bala tent laay soppeeku, buy dar rek muy dar. Mu teg ca ne sëriñ laa boo xam ne ñemewuma bor, damaa xam pay.
الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ثم الصلاة الله وسلامه على من أنزل عليه هذا القول سيدنا محمد القائل: من بنى لله مسجدا من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الهادين المهتدين الذين قيل في حقهم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. ورضي الله عن عبده القديم وخديم سيده الشيخ القديم شيخ أحمد بامبا المكي القائل: واجعل بيوتي كلها مساجدا يا نافيا من لا يكون ساجدا. وعن مريده الصادق العارف بالله صاحب الفضيلة الإلهية الكبرى منبع الحقائق والأسرار ممدد الرجال بالأنوار الشيخ موسى سيسي رضي الله عنه. وبعد، حضرة الشيخ الحاج كيبا سيسي الخليفة العام لأتباع الشيخ موسى سيسي رضي الله عنه، الوفد القادم من طوبى ممثلا للخليفة العام للطريقة المريدية الشيخ محمد المنتقى أيده الله ونصره، برئاسة الشيخ إبراهيم فلامب مكي والشيخ محمد الفاضل مكي والشيخ عبد الرحمن نيانغ وغيرهم. أبناء الشيخ موسى سيسي، كبار المريدين، الوفد الحكومي، أصحاب القرى والأئمة الحاضرون والحاضرات من جميع النواحي البلاد شرقا وغربا جنوبا وشمالا، نوجه إليك إلى شخصياتكم العالية أزكى تحية وأسماها، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وباسم الخليفة نرحب بكم في هذه البقعة الميمونة المباركة المؤسسة للعبادة والتقوى التي أسسها المؤسس الكبير الشيخ محمد قرجة سيسي سنة 1913 ميلادية. ونحيطكم علما بأن الخليفة اليوم مغرق في عمق بحر الفرح والسرور لإجابتكم لهذه الدعوة الإلهية والإخوانية. قال تعالى: يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. وقال أيضا: إنما المؤمنون إخوة. ونحيطكم علما بأن المؤسس لهذه القرية الكريم الشيخ محمد قرجة سيسي كان واحدا من المريدين الذين لبوا الدعوة التجديدية التي دعا إليها الشيخ القديم رضي الله عنه. قال: دين سوى إسلامه لا يعمد عند الإله وبه نجدد. وقال الشيخ محمد قرجة سيسي: وكان الشيخ محمد قرجة سيسي من الرحيل الأول الذين تربوا تربية روحية في يد الشيخ أحمد فاجم مكي بإذن من الشيخ القديم رضي الله عنه. إخواننا في الله والعقيدة المستجيبين لهذه الدعوة الخيرة، وهي دعوة وضع الحجر الأول لبناء المسجد الجامع في دار كرم القرجة سيسي في هذا اليوم، يوم الخميس 10 من شهر يوليو 2021، الموافق 29 يوم من شوال 1442 في هجرية. فمن دواعي السرور وقوفنا أمام شخصياتكم المحترمة في هذه المناسبة الدينية القيمة لإلقاء هذا الخطاب الموجز باسم الخليفة وبإذنه، أطال الله بقاءه وحفظ رعايته. وفي السطور التالية تسليط الضوء على فضائل بناء مسجد لله، ونلخصها في النقاط التالية. الأول: بناء المسجد اقتداء بهدي نبينا عليه الصلاة والسلام. إن أول عمل قام به الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام وأزكى التسليم بعد أن دخل قباء وهو أنه بنى فيها مسجدا قبل أن يكمل طريقه إلى المدينة المنورة. قال تعالى: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. وبعد أن أقام فيها أياما سار إلى المدينة المنورة، فأدركته صلاة الجمعة في بني سالم بن عوف وبنى مسجدا هناك. وعندما وصل إلى المدينة كان أول عمل يقوم به هو بناء مسجد، بل شارك عليه صلى الله عليه وسلم بنفسه في البناء. فهذا من أكبر الدلائل على المكانة المهمة للمساجد من الناحية التعبدية والاجتماعية في حياة المسلمين. يقول تعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر في اسمه ويسبح له فيها بالغدو والآصال. فعلاقتهم بالمسجد لا تنقضي بانتهاء الصلاة، بل هو المكان الذي يستمدون منه طاقتهم الروحية لينطلقوا بعد ذلك في القيام بواجبهم الاجتماعي والإنساني. فتعطي رسالة المسجد كصورة مصغرة عن رسالة الإسلام. ثانيا، دليل المسلم، والله سبحانه وتعالى على من يعمر مساجد الله ووصفه بصفة الإيمان قائلا: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وإن بناء وعمارة المساجد إقامتها وترميمها وتعاهدها وصيانتها. ثالثا، ثواب بناء المسجد بشرا بالجنة. قال صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا لله يبتغي به وجه الله مبشر له بالجنة. بل أن أهل العلم قالوا أنه حتى من ليس في مقدوره تعمل تكاليف بناء مسجد لوحده فعليه أن يساهم في بنائه بقدر ما يستطيع، سواء بماله أو بقوته الشخصية. فقد روى مسلم عن محمود بن لبيد عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أراد بناء مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم، فكره الناس ذلك وأحبوا أن يضعه على هيئة التي كان عليها في زمن النبي عليه الصلاة والسلام. قال عثمان رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من بنى مسجدا لله بنى الله له في الجنة مثله. قال ابن حجر: فيه إشارة إلى دخول فاعله ذلك الجنة. إذن المقصود بالبناء له أن يسكنه، وهو لا يسكن إلا بعد الدخول. في حديث آخر: من بنى مسجدا لله كمفحص قطاط أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. رابعا، بناء مسجد صدقة جارية بثواب الميت، ولا شك أن بناء المساجد وعمارتها هو من أعمال الصدقة الجارية التي يجري أجرها للعبد بعدما ينقطع عمله بالموت. فقد أخرج مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. في حديث آخر لأنس بن مالك رضي الله عنه قال: سبع يجري للعبد أجرها بعد موته وهو في قبره: من علم علما، أو أجرى نهرا، أو حفر بئرا، أو غرس نخلا، أو بنى مسجدا، أو ورث مصحفا، أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته. وفي الختام نبلغ أجزال الشكر من الخليفة الشيخ الحاج كيبا سيسي حفظه الله ورعاه إلى فخامة الخليفة العام لطريقة المريدية الشيخ محمد المنتقى مبكي أيده الله ونصره، إلى كافة حضور الكرام، ويقول: دمتم كما رأيتم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu musloo ci seytaane mi nga xam ne mooy nërmel doomu aadama toujours ci liggéeyam, te Yàlla rek moo ci mën a làq jaam ba mucc ci, ñu ngi làq ci sunu borom mu musal ñu ci seytaane boobu ak lépp lu ànd ak moom. Di ñaan Yàlla mu leeral suñu dënn, yombalal suñu mbir, tekkil ñu pas-pasu suñu làmmiñ, bañ mën a wax lu leer, bañ mën koo dégg. Ñu ngi tàmbale suñu wax ci tudd Yàlla mu màgg moomu nga xam ne mooy aji yërëme ji képp ku ne ci àdduna, waaye mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Ñu ngi sant Yàlla bu baax mi nga xam ne moo wax ci téeram boobu ne ñi nga xam ne ñoo mën a dundal jàkka mooy ku gëm Yàlla, gëm yowmal qiyaam, di taxawal julli, di joxe asaka, waaye doo ragal ku dul Yàlla. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo jub. Xasay gii moom da ngay jàpp ne lu nekk rek la, ñu jub daal mooy ñu mel nii. Ñu ngi def ñaan salaatu wasalaam, Yàlla na ko Yàlla def ci ki nga xam ne moom lañ wàccee wax jii ma wax léegi, te kooku mooy suñu sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom it moo wax ne képp ko tabax jàkka te jublu ci jëmmi Yàlla ji rek, Yàlla dina ko tabaxal kem la mu tabax ci aljana.
Ñu ngi ñaan salaatu googu ak salaamu googu, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci waa këram yi moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu nga xam ne ñooy ñu laab ñi, ñooy ñu teey ñi. Di ko ñaan it Yàlla na ko Yàlla def ci ay saxaabaam yi nga xam ne ñooy aji jub ñi, tey ñooy jubale. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la yonent bi wax ci seen xaq ne sama saxaaba yi dañoo mel ni ay biddiw, ku ngeen ci roy rek di ngeen jub. Di ñaan ngërmaane sunu borom ak tedd ngaam, Yàlla na ko wàccee ci jaamam bu baax ba, liggéeykatu jëw yonentam ba alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ne moo donn wiraasatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donn mbootam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ñu ngi ñaan ngërmaane Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci moom, saxal ko ci moom. Moomu nga xam ne moo wax moom Sëñ Tuubaa ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga def sama kër yëpp ñuy ay jàkk. Yow mi nga xam ne yow yaay aji dàq ji képp koo xam ne du nangoo sujootal Yàlla, nga dàq ko mu sori ma. Sëñ Tuubaa Yàlla ñoddil na ko képp koo xam ne xolam nangulut suñu borom rek, Sëñ Tuubaa Yàlla dala koy jàngal. Kon bëgg Sëñ Tuubaa bokk na ci màndargaam gëm Yàlla. Ñu ngi ñaan it Yàlla ngërmaanem googu Yàlla na ko sotti ci muriitam bi, muriitu Sëñ Tuubaa bu mag bi, mooy murit saadix boobu, xaarif billaahi boobu, borom faydatul ilaahiya wi bu mag bi, ki nga xam ne mooy balluwaay xaqaa'iq yi ak mbóot yi, ki nga xam ne mooy tëbb góor ñi ci ay leer, kooku mooy kan? Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Gannaaw loolu nag, teewaayu xalifa bi Cheikh Alhaji Keba Cissé ak mi nga xam ne mooy xalifatu kër Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, ak délégation bi nga xam ne ñoo jógee Touba teewal fi xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahu llahu wa nasarahu, mbégam lislaam moomu, ci njiit la mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mbakke ak Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Abdourahman Ñang ak ñi àndal ñëpp, ak doomi Cheikh Moussa yi fi teew yëpp, ak njabootu Maam Mor Karaja gi yëpp, ak magi taalibe Cheikh Moussa yi fi teew yëpp, ak délégation gouvernementale bi fi nekk, ak mbooleem borom dëkk yi fi teew, ak mbooleem imam yi fi teew, mbooleem ku fi teew daal di góor ak jigéen, jógee ci wàllu gum mën a doon ci réew mi, moo xam penku mbaa sowwu, ndeyjoor mbaa càmmoy, yéen ñëpp ñu ngi jëmale ci yéen nuyoo bu kawe bu sell bi, bu yëkkatiku bii, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi wax ci turu xalifa bi Cheikh Alhaji Keba, nee na mu ngi leen di wax marhaban bikum, dal leen ci pàkk bu laab bu sell bi, pàkk bu barkel bi, pàkk bi nga xam ne mooy bii dañ koo sos ngir jaamu Yàlla ak ragal Yàlla rek. Ki ko sosoon nag mooy mu assis bu mag ba, taalibe bu mag ba, jëwriñ ju mag ji, Cheikh Mouhamadou Koraja Cissé. Mu ngi ko sosoon ci ndigal lu mu jëlee woon ci sëriñam ci atum 1913 ci juddu Insa. Ñu ngi leen di wax ne xalifa bi nee na mu ngi leen di yëgal ne tey dafa lab ci géejug mbégte, lab na ci géejug mbégte lool. Lu tax? Mooy wuyu si bi ngeen wuyu si woote Yàlla bii ak woote mbokkug lislaam bii. Kat moo wax ci alquran ne e yéen suñ leen ooxee bu fekkee aji woo di Yàlla bi te ngeen gëm ko nag, yaakaar naa fi képp ku fi ñëw wuy si woote bi Yàlla te gëm a tax nga ñëw, ndax ku wéet ku ko gëmutoon doo teew si. Mu ne waaye Yàlla nee na ku def loolu ñu jéggal la say bàkkaar te musal la ci mbugal mu métti. Te it alquran waxaat na ne jullit ñëpp ay bokk lañ, kon ku fi ñëwut ci taalibe tim, ñëwoo fi ci kilifteef it, ñëw nga fi ngir jokku jullit gi. Kon nee na mu ngi bëgg lool ci wuy si mbokk gi ngeen ko wuy si. Xalifa bi di leen wax ne fii nga xam ne mooy dëkk bii ñu nekk tey, ñu di leen ko xamal muy daaru kër Cheikh Mouhamadou Koraja gii. Cheikh Mouhamadou Koraja moomu sos ko, fondement woon ko, nañ xam ne kenn la woon ci murit yi nga xam ne bi Sëñ Tuubaa wootee beesal dañoo dem wuy ji ko. Cheikh Mouhamadou Koraja ci ñooñu la bokkoon. Te ku ne xam ne ne mag ñi wuy ji woon Sëñ Tuubaa ci yooyee jamono, la daloon Sëñ Tuubaa ba mu naan xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi alladi anhu lmadiu qasiru, moo leen dal keroog ñoom. Seen gent, seen kër ya dafa gent, ñu tàggoog seen njaboot, seen alal. Lu tax? Wuy ji woote bi Yàlla ba. Sëñ Tuubaa moo woote woon pour bëgg a yeesal diina l'islam. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam de, moo ne diinun siwa islaamihi laa yumadu hindal ilahi, waaye wa bihi nag nu jaddidu. Nee na diine bu dul l'islam Yàlla nag reconnaîtreul ko. Kon l'islam mooy nangul Yàlla, jox sa bopp Yàlla.
Beneen diina boo aada woo bu dul loolu Yàlla nanguwul. Nee na nag ñun diina jooju nag la ñuy beesal, loolu Sëñ Tuubaa wax. Mu ne Cheikh Mamadou Khoraja moomu dafa bokk ci ñu njëkk a laxas wan lépp gannaaw uti Sëñ Tuubaa ngir def fa tarbiyatu ruuxiya. Ba mu demee Sëñ Tuubaa jébbal ko Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang ne ko soo noppee ci moom nga indil ma ko, li ci des maa koy defal sama bopp. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci pas-pas, yéen ñi wuy si woote guy nga xam ne woote tànneef la, te muy woote boo xam ne li ko waral mooy teg xeer wu njëkk ngir tabax jumaa fii ci dëkk bii ñuy wax Daaru Kër Mat Khoraja, te jàpp ko ci bis bii di bisub alxames 10 fan ci weeru juin atum 2021 ci guddi Iisaa gi, mu tolloog 29 ci weeru ori atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ñu ne ci taxaw gi ñu taxaw fii ci seen kanam jëmb yi ñu warmaal yi ci daje diina ji kawe ji ngir jëmale ci yéen xitaab bii nga xam ne ñu ngi koy def ci turu xalifa bi ak ci ndigalam. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool samay ko wér. Liñ bëgg a wax nag ci mbind yi ñu ngi ko ci tënk def ko ay tomb. Tomb bu njëkk bi mooy dañuy xamle ne tabax jàkka roy jëfi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi kat liggéey bi mu njëkk a liggéeylu alayhi salaatu wasalaam mooy ba muy gàddaay jógee Màkka di dem Madinatu Munawwara àgg ba Xubaa mu tabax fa jàkk. Kon loolu bokk na ci jëf yi mu njëkk a def. Ba mu tabaxee jàkk ji sax na fa ay fan fekk àggagut Madinatu Munawwara. Ci yoon wi la ko jullit jumaa dab ci mu daldi fa taxawal julli fa jumaa. Jàkk jooju mu njëkk tabax la alquran junj naan la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fiihi parce que fiihi rijalun yuhibbuna an yataharu te wallahu yuhibbul mutatahhirin. Jàkk ji nga xam ne dañ koo fondation te Yàlla ragal Yàlla rek tax. Jàkk jooju nga xam ne puugarawante taxut, jàkk jooju nga xam ne kontrante taxut, jàkk jooju nga xam ne ndamuwante taxut, waaye ragal Yàlla tax ñu samp ko. Mu ne kuy dem di taxaw demal nga taxaw ca jàkk jooju moo gën a yey ci yow. Ba mu saxee foofu ay at ay fan dafa gàddaayee continuer di dem Madinatu Munawwar, jullit jumaa jot ko. Fekk na jumaa farataale woon nañ ko nag ca Makka, waaye jotu ko fi woon a julli ndax ay xat-xat, ay conséquences daf yu ko waral yu bari la, yooyu taxul ñoo jóg pour leeral ko. Ci Bani Salim ibn Awf fa la ko jumaa jotee mu julli fa àjjuma. Daal di dem ba Madinatu Munawwara. Ba mu fa àggee la mu fa njëkk a def mooy dafa liggéey lu jàkkaam. Jàkka joo sax bañ koy liggéey moom dafa takkaayu bokk ca liggéeykat ya, comme ni njaboot gii def tey takk seen digg bokk ca xidmakat yi. Ku xidmawul da ngay rëcc lu bare bare. Mu ne kon ci lii ngay xamee ne jàkka bokk na ci ba bokk lii mooy bokk na ci gën jaa màggi tegtal pour nga mun a xam ne jàkka dafa am place bu yitteel bu am solo ci wàllu jaamu Yàlla ak wàllu société ci dundub jullit. Suñu borom moo wax ne fi buyutin azina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil xudwi wala sali. Ci ay néeg yoo xam ne Yàlla moo leen digal ne nañ ko tabax mu jóg. Néeg yooyu ñu fay tudd turam wa moom Yàlla, néeg yooyu ñu fay sàbbaal Yàlla suba ak ngoon, yooyu mooy jàkk yi. Kon loolu moo lay xamal ne ñoom jullit ñi seen alaaxa ak jàkka dugul woon ñu nodd rek nga gaaw dugg yàkkamti faa def ñeenti rakka gaawaat génn. Mu ne loolu rek duwul woon alaaxa bi war a dox diggante jullit ak jàkka, déedéet. Jàkka kay place la boo xam ne war nañ fay tëbboo dundug ruux ngir buñ boyee jógee ci jàkka yi ñu mën a taxaw ci suñ waajibaatu société yi ak suñ warteefu humanité, mooy warteefu doomu aadama bu baax. Loolu dañ koy tànqe, dañ koy naanee ci jàkka. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mi nekkoon imaam, moo nekkoon général bi doon jiite xare yi, moo nekkoon attekat bi, lépp ci loxoom la nekkoon. Te ci jàkka yi la daan dajale jullit ñi di leen atte, ci jàkka yi la daan dajale jullit ñi di leen waar, ci jàkka yi la daan dajale jullit ñi di nas combattant yi nan la ñuy demee ci guerre bi yu demee noonu. Kon jàkka béréb la bu am solo ci ijtimaa bi, ci société bi, waaye béréb la bu am solo ci dundub doomu aadama bi. Kon daal booy xool jàkka dafa mel ni benn risaala la bu ndaw ci biir risaala l'islam. Ñaareelu tomb bi ñu indiwaat mooy ndekete yoo tabax jàkka dafay wéral ngëmu jullit, ndax Yàlla moo ne ñiy dundal jàkka yi mooy ki gëm Yàlla ak yowmal xiyaam. Kon ndekete kon dundal jàkka mandarga la ci wérub ngëmu jullit bi. Kon defar jàkka am na solo trop. Bokk na ci tabax jàkka ak di ko dundal nag Bu ñu ko waxee, bu kenn yaakaar ne bu sa poos feesul rek doo am yool ba. Bu jàkk ji paree ngay bokk ca ña fay taxawee, bokk na ci dundal jàkk. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci tey yor miir bi nii di ko tabax, bokk na ci dundal jàkk. Ñi nga xam ne ñooy nemmeeku jàkk ji, di ko ñoŋal, di set, daf setal basan yi, di setal kuur yi, di fi indi ndox mu nuy jàppee, yooyu yëpp ci tabax jàkk, ci dundal jàkk la bokk. Ñetteelu tomb bi mooy pay gi nekk ci tabax jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne képp ko tabax jàkk te jublu ci jëmmi Yàlla ji, Yàlla bégalee ko ko aljana. Dégg nga, borom xam-xam yi ñu ne kon koo xam ne amoo kàttanul tabax jàkk it, waaye nga fexe ba société ak ku koy tabax, loo nga mën, moo xam sa alal nga am def ko ca, wala sa kàttanu doole nga am def ko ca. Dégg nga, Muslim solo nañ ci moom, mu jëlee ci Maam ibn Lubayd mu ne Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu bi mu bëggee tabax jàkk yonent bi, jullit nit ñi dañ ko ne woon bul ko yokk, bàyyi ko ni mu meloon ci jamono yonent bi. Mu ne ah, dégg naa ci yonent bi mu ne dee képp ko tabax jàkka, Yàlla dana ko tabaxal lu toll ni loola ci aljana. Mu ne waaye lu toll ni loola liñ ci jublu mooy Yàlla dina ko dëkkal aljana. Te aljana moom day dugg, dana dugg aljana, ndax bu fekkee Yàlla dëkkal na la aljana rek mooy da nga faa dugg, ku fa dugg doo fa mën a dëkk. Beneen hadis boo xam ne dégg nga ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ku tabax jàkka donte dafa tuutee ni gàbbam tippirib, piccam tippirib, Yàlla tabaxul ko nekk ci aljana. Bokk na ci ñeenteel tomb bi mooy ndekete ko tabax jàkka dafa bokk ci li ñuy wax sadaqatu jaariya yi. Sadaqatu jaariya mooy li nga xam ne su nit ki faatoo yool bi da koy fekk ci bàmmeelam, yooyu tabax jàkk ci la bokk. Ndax hadis boo xam ne dañoo wax ay tabax jàkka bokk na ci sadaqatu jaariya yi li nga xam ne bu nit faatoo da koy fekk ci bàmmeelam. Am na hadis boo xam Muslim moo ko jël solo, yéen radiyallahu anhu, doomu aadama bu faatoo jëfam yëpp ay dagg ba bokk na ci sadaqatun jaariya, xam-xam boo xam ne dañ koy jëriñoo gannaawam, doom ju baax du koy ñaanal. Dégg nga, beneen hadis mu ne Anas ibn Malik moo ko soloo, mu ne juróom-ñaare ngi nii yoo xam ne dañuy daw seenu yool di fekk nit ki ci bàmmeelam gannaaw bu ñu ko robee. Bokk na ci mooy xam-xam boo xam pare xamle ko, bokk ak dex goo xam ne dafa sàkku nga ko, fàggu nga ko pour nit ñi di ci jëriñoo, ak teen boo xam ne gas nga ko, ak garab goo xam ne jëmbat nga ko, waaye ak jàkka joo xam ne tabax nga ko, ak kaamilu alquran boo fi bàyyi ñi di ko jàngee, ak doom ju baax joo fi bàyyi mu lay jéggalul Yàlla gannaaw boo faatu. Li ñuy mottalee suñu wax nag di ko ko tëjee mooy dañuy njëkk a wax ne sëriñ bi mu ngi jël ay cantam yu bare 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 yu amul yemukaay di ko jëmale ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Nee na mu ngi koy sant fu mu dayob cant te di ko jaarale ci yéen ñi nga xam ne yéen a ko fi teewal, ci taxawaay bi nga xam ne taxawu na ko ci moom, taxawu ko ci dëkk bi, taxawu ko ci njaboot bi. Tudd nañ fi yu am solo yëpp. Benn mooy sàkku na fi yoo mu ngi fàggu na fi leer ñu indi ko fi. Sëñ Tuubaa sàggoon na ak leer ca dëkkam ba Tuubaa ba mu koy bëgg a sañc ca téere Matlabul Fawzayni. Sëñ Muntaxa taxaw na ba leer gi ñëw fi muy làmp yi. Fàggu na aw yoon mu di fi jëm si, indi na fi xamlekat mu di fi xamle, macha Allah. Kon wàccoo na ak dëkk bi, ñëw na fii jàkk ji tey ñu dendal bi mu ne tëll waxtu tisbaar fi la ko jooxee, so koy dalale. Loola di mbégte mu rëy ci dëkk bi, di mbégte mu rëy ci sëriñ bi, di mbégte mu rëy moo xam ne ak ñëpp seede nañ. Sëriñ bi nag mu ngi tëjee waxtaanam wax ne yéen taalibe yi, sëriñ ba ne mu ngi leen di dénk li nga xam ne moom la Cheikh Moussa daan wax: bul tooñ, bul fayu tooñ, bul xëccoo. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di dénk sàmm wooteeb Cheikh Moussa bii, rawatina lam daan wax sàmm leen ma tawhid la sax ci xol yi. Tawhid wéetal Yàlla, lu jàkk ji taaru taaru, lu mu rëy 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 rëy, bu fi xol bu duggee bu amul tawhid day def këpp këppal rek. Bokk ca julli yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bëri na aji julli su paree ñu taxañ ko ne malaan mu ràpp xëpp ko ko, julli gi moolu ko, musiba la jay jëlee. Kon sëriñ bi nee nañ sàmm tawhid bi Cheikh Moussa saxal ci xol yi. Sëriñ bi nee na yéen taalibe yi, jàkk ji seen jàkk la. Yéen taalibe yi, liggéey bi seen liggéey la. Xam na ne ay jàmbaar a ngi fi, bugguma woon tudd kenn, waaye comme dama fay gis ñaari mag ñoo xam ne xamoon naa leen ci ron sëriñ bi, donte am na ñeneen, waaye ngeen baal ma rek, sama xelal dañ daanu ci ñoom rek ak sama bët ak si ñoom, ma di leen tudd, Cheikh Abdou Ngom mais ak Cheikh Souley Ñaan mii, kii nekkee ma ndeyjoor, kii nekkee ma càmmoñ. Kon ñooñu dama leen tudd, waaye ak ñeneen ñu dul ñoom te nekkoon ci ron sëriñ bi. Sëriñ bi ne liggéey bi seen liggéey, séentu nañ leen ci seen njàmbaar, tàmbali ngeen ko, waaye na ngeen xam ne tàmbali ci lañ ne. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam wala boog Seydina Ali doon wax ne ñeexuma ku mën a tàmbali, ku mottali laa ñee. Ndax bëri na ko tàmbali saytaane kar la Ba dootoo mën a dem. Bëri na ku tàmbali lottu kar la ba dootoo mën a dem. Kon ku tàmbali matal, mucc nga ci seytaane, mucc nga ci lott. Kon képp kuñ bëgg nga bokk ca matal ga rek, sëriñ baa ngi lay ñaanal nga mucc ci seytaane ba doo ba mën a matal, ñaanal la nga mucc ci lépp lu lay lottal ba doo mën a matal. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sëriñ bi nee na mi ngi gërëm mbooleem mbokk yi fi teew, rawatina dëkk yi wër fii yëpp. Gis nañ fi imaam yaa ngi fi, borom dëkk yaa ngi fi, xarit yaa ngi fi, wëllëre yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Kon daal ci gàttal loolu moo doon kaddu sëriñ bi. Bu ñu ma santoon ma jottali ko, lu ci dëng ngeen baal ma, xamut nu may waxee, lu ci jub ni santee ko Yàlla mi ñu ko baaxee. Ndax kat Seydina Ali Moussa ba mu dajee Xudar, ba Xudar jaar ak moom fa mu jaar ak moom, daf Xudar daf ko wax ne wa maa faaltuhu an amri, defuma ko ci sama mbiru bopp, Yàllaa ko def. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Alaaji Adama Cissé, barakallaahu, kàddu yi rafet na, mate na, jot na, wax dëgg Yàlla.
Léegi.
Kon ñu ngi jox kàddu gi Cheikh Abdourahmane mi nga xam ne maamam moo dalaloon sunu maam, wullil ko Serigne Touba bi kóllëre googa moom la topp ba nag saa yu ñu demee Touba moo ñu dalal te mat na njaatige sëkk. Koy ñaanal moom fan gudd wax dëgg yàgg a talante ci liggéeyu Serigne Touba bii mu ñu bàyyee ci darajaay Serigne Touba ak Yonent bi barke Cheikh Moussa. Kii mooy Cheikh Abdourahmane Niang, jël na kàddu gi ci ndigalu Cheikh Ibra Fall Lamp Mbacké. Kon moom la ñuy jébbal kàddu gi léegi mu joxe ay tontu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu. Ki ñu fi yebal muy Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñu fi yebal, boole maag Cheikh Ibrahima Lamp Mbacke moom Cheikh Moustapha Bassirou mi ñu fekk fi Cheikh Mamadou Fadil Cheikh Abdou Hakim, waaye dafa waxoon ne bu ñëwee nañ ko fi teewal ndax na fi jëmmam, dafa waroon a teewal jëmm boppam, waaye dafa fekk ci ay xat-xat moo tax mu yebal ñu ngir ñu teewal ko fi di fi jëmmam. Leen sant bu baax, di leen gërëm nag. Da ngeen ma waxal Alaaji Kéba Cissé, koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam bu rafet ak mboolem rakkam yi mu bokkal Cheikh Moussa. Nee na am na mbégte mu rëy nag ci seen Pastef bii ak seen yéene ji, ndax Serigne Touba moom li mu waxoon ne moo ko fi indi mooy ñaari mbir rek: yeesal diine lislaam ak xeeti li bindee fi. Serigne Touba dafa wax ne ñaari mbir rek moo koy indi woon ci àddina: yeesal diine lislaam ak xeeti li bindee fi. Lislaam jooju nag fekkoon.
Na ko mu ràpp lool, ak càggate gu rëy nekk ci, ak réere gu rëy nekk ci. Mu yeesalaat ko, dundal ko ba mel ni ni ko sunu borom wàcc woon ci yonent bi. Mu taxawal ko nag, defar ay nit tam yoo xam ne dañ ko fi wuutu di wéyal dundal googu ak yeesal googu. Lislaam jooju nag la ca jiitu julli. Julli ci néegu bi Yàlla lañ koy def. Te néegu Yàlla boobu moom leen nisab bi ko def. Moom bi fi jógee nekk na fi di defar nit ñi, bàyyi fi ñaari mbir yoo xam ne la wax ne nag ay ndigalam yoo xam ne ñëpp dañ ci xet li ci jariñu barke bi. Loolu mooy Jumaay Tuubaa ji la waxoon ne nañ ko taxawal te am ci farlu, ndax bu ngeen ci xawee négligé sax day Yàlla na yebal yeneen i bindéef yu liggéey. Loola mooy loo xam ne moom bokk na ci li wax ne bokk bàyyi na ko fi muy loo xam ne ca dañu koy liggéeyal. Mu dolli ci ni mooy màggal gu mag gi, mooy cant bu mu woote ne dañ ko sant la Yàlla. Dafa wax ne sunu boroom li mu ko fayee lépp ci bis boobu la ko fay, mooy bis bi nga xam ne teg na ko natt bi ngir mu génn fii ngir war a liggéeyal Yàlla ak yonent bi, muy 18 safar jooju. Mu wax ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla, muy loo xam ne mu bàyyi ko fi nag, muy loo xam ne moom jumaa ji mën naa mat, waaye magal gi du fi jug mukk moom. Waxtu wu nekk lu ñuy jariñoo la ci sëriñ bi. Li mu wax ne yeesal lislaam moo ko fi indi woon ak xet li bi fi nag, lislaam ji moom lii ngeen di taxawal ci la bokk, waaye liggéeyal ko itam nga xam ne ci la ñuy mën a am ak xeetli ko ci moom. Xeeti liggéey nii bari na lool, waaye lam digleel boppam ne nañ ko ci liggéeyal muy màggal gi di ko ci santale Yàlla, loolu moom loo ca def rek mi ngi mel ni moo la tiim la defal ma lii. Te loolu itam borom dëkk bi ni ngeen ko waxee rek, xam nga fii ne daanaka sax li ma bëggoon wax ci yëpp sëñ bi wax na ko lépp ba mu mat ba mu jeex, daanaka rek du ko matate. Borom dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko defar, boole ko woon ak suñ maam Amadou Fadiama Ñang, la mu ko wax ne ko mbuus laa la jox, wulil ma ko ba mu nooy, lii dem ci mbuus mi maa ko ciy def. Ba mu ko tarbiyee ba mu mel nam ko bëggee woon, indil ko ko ne ko la nga ma santoon de mi ngi nii, nooy na nepp. Sëñ bi ne ko jërëjëf. Jëmm jooju nag mooy seen maam yéen ñii Amadou, maam Amadou Khourédia, moo sañ ci dëkk bi ci ndigal sëñ Tuubaa tam, ci date yi ko sëñ bi wax yëpp xelaar na ci 1913. Yàlla dogal nag sëñ Tuubaa ko defar, moom Amadou Khourédia, sëñ Tuubaa ko defar, li ci moom moo ko ci def. Waaye sëñ Tuubaa génnewaat ci moom ak leer gu mag muy Cheikh Moussa Cissé. Mu am tawféex ju réy, am nag njaboot lool, waaye dafa am tawféexi baayam yónni woon ko ci sëñ Tuubaa, jox ko ay addi yu takku, bokk na ci ay gambi lem, moo ko yanu ci boppam bi ba àgg njaarim. Te waxoon na ko sëñ bi, baayam waxoon ko ne ko loxo sa loxo loxo sëriñ bi rek. Moom demee day gàttandu nañ ko te dalal ko, waaye nanguwuta maanaam na daa wax ne rek moom liñ ko yónni daal ci loxol sëñ bi rek lay tege. Ba sëñ bi wool ko boppam, mu yenn ko tax ya ak addiyee jox ko. Boobu sëñ bi gërëm ko, sant ko. Moom it nag ci bis boobee la ko sëñ bi def ci moom may yi mu am. Ba tax na war ngeen a sant Yàlla bu baax a baax a baax, tax xam ne Yee sëñ bi def mooy ñu def fii. La mu waxoon ne lislaam ji yeesal na ko, bàyyi fi ñu koy saytu ba faw itam. Kon Cheikh Moussa Cissé am na ci tawféexe sëñ bi boole ci boole sëñ bi boole ko ci ñiy dundal loolu di ko wéyal ba faw mooy jàkk ji. Kon nag na ngeen ci farlu bu baax te góorgóorlu ci bu baax. Na sëñ Fall doon wax ci jumaa ji rek, ku ci feeñ fa feeñ faw, ku ci nëbb nëbb faw. Kon na ci ñëpp fexe am ngërëmal Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa ak borom dëkk bi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax nag. Sëñ Moussa, sëñ Muntaxa nag leen sant leen gërëm leen bu baax ci yitte ji bu baax, ndax sëñ Tuubaa moom xam-xam ak lislaam rek la taxawal. Sëñ Muntaxa nag am na tawféex ci juree ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bàyyi na fi ay njaboot boppam yoo xam ne ay doom la ñuy tudd, doon ay jëwriñ yoo xam ne ñoom ñëpp kenn ku ne am na loolu la sëñ Tuubaa liggéey la tënkuwut ci ak xilaafa rek sax rek. Ndax Cheikh Mamadou Bachir mii li sëñ Tuubaa gënoon a fonk mu gën a kawe ci mooy xam-xam, moom la ko sol mu nekk jëmmam ci taxawaayu xam-xam. Ba tax na liggéey bii Cheikh Mountakha liggéey ci université bi, liggéey bu sëñ Tuubaa teg la Cheikh Mamadou Bachir la, mu war koo jëfal Cheikh Mamadou Bachir. Te sëñ Tuubaa nag xam-xam la jiitaloon ci lépp nag. Ba tax na loolu it ñëpp xam ne liggéey booba moo gën a kawe sax jumaay jee. Yàlla wax ne du mu nit waaye kon xam-xam moo war a jiitu. Sama maam jooju Amadou Fadiam yang la fi sëñ Tuubaa jëkk a yabal, muy làmp bi waa Sall. Waaye gannaaw bi Amadou Fadiama ñang muy moom la fa. Loolu it ay ci bu mag yoo xam ne Saalum am nañ ko ci ak jagle. Ci la wax ne képp ku fi nekk mooy leen sëriñam. Kon yëpp bokk na ci li nga xam ne warees na koo xam. Ñu ngi sëñ bi leen jot daal nu yóbbu sëñ bi te leen xamal ne neen daal mi ngi ànd ak yéen ci lépp, ndax maanaam lam samp Tuubaa rek moom lay samp fii. Ndax bi ngeen ko xamalee ne dañoo bëgg jumaa fii, wax ne itam da ngeen a bëgg jël plan jumaa yi njaareem ji, bi ma ko waxee mu bëgg ci lool, xolam sedd ci lool. Mu ne na kon jumaa jooju jox na leen ci ndigal ñu tàmbale ko tey jii ci alxames ji mujj ci di fukk fan ci weeru nasaraan bi. Moo tax mu yabal ma maag sama bokk sama doom yi, ndax samay doom lañ. Ko leeral maam astawaalo mi ci naawel ñetti doom la am. Maam Mati Buso moo def taawam, Sëriñ Busoobe moo ca topp, maam Jaara Buso topp, ñu bokk ndey ak baay. Soxna Mati Buso moo jur sëñ Njoogu Mati. Sëñ Tuubaa Njoogu Mati képp la am ci doomi ndey. Soxna sëñ Njoogu Mati moomu moo jur sëñ Baara Ñaŋ sama wajur. Sëñ Njoogu Mati moomu rakkam ji mbokkal benn wajur muy Amadou Fadiama Ñaŋ, moom la sëñ Tuubaa boole woon ak sun maam ji nekkoon fii. Sëñ Bousso bi may nga xam ne mooy càmmiñal maam Mati Bousso moomu ak soxna Jaara Bousso, taawam Xari Bousso moo jur sama baay sëñ Baara Ñaŋ. Kon sëñ Tuubaa mooy bàyyi sama baay, mooy nijaay sama baay. Kon moo tax man lan ñii samay doom lañ.
Sëñ Muntaxa boole ma ak ñoom ngir neen nañ ko fi teewal ñuy jëmmam fii. Man nag am naa ci mbégte lool ndax dellu si démb, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu booleen démb ci suñuy maam, ñu koy dundal ba ndëgg. Sama xol sedd ci lool. Ñu ngi ñaan bu baax nag te ñëpp maase ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi te wér, ndax kat ab dencub Sëriñ Tuubaa la. Li gënoon ñor Sëñ Tuubaa muy Pastef ak lig ak xam-xam, loolu moo fees dell ci Seex Mamadu Muntaxa. Pastef moom àgg na ci foo xam ne la Sëñ Abdou Xaadir waxoon ne day siyaar day dolli Pastef, waaye foofee la Sëñ Muntaxa toll fi mu toll nii. Ji képp boo ko teewloo rek day dolli Pastef. Yitteem jëpp itam rek mooy bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa rek ak li Sëñ Tuubaa bëgg ku ci liggéey rek. Kon liggéey bee di université ba nañ ñëpp maase xam ne itam moo gën a kawe ci li Sëñ Tuubaa bàyyi fii santaane ko, na ci ñëpp def yitte. Damay wax ne nag ak gën a ci sax nag awma lu ma ca def, takkal sa ak buum ci sa baat dem jaay sa jëmm, jël alal ja def ko ci sax jar na lu ko raw. Na ko boo àggee foofu rek dana fekk nga def la nga mën lépp. Loolu ñëpp ko xam bu baax. Suñu Alaaji Keba, sëñ bi nee na mi ngi leen nuyu bu baax, di nuyu suñu Aliou, suñu Adama ak sëñ Ngudu, ñëpp yëpp leen mi ngi leen di nuyu ak seen rakk yëpp rek, te di leen xamal ne rek yéen a ngi koy ni fi ngeen ko féete ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi xam na ko te gis na ko. Mi ngi ñaan nag ngeen yàgg ko ànd ak moom liggéey bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant Yàlla bu baax a baax nag seen buntu bii di Cheikh Moussa. Sëriñ Tuubaa def na ci moom loo xam ne ak defarkat la, ku ànd ak moom ku ne war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne da ko boole ci ñi nga xam ne xotti baax la. Sëñ Tuubaa dafa am ñoo xam ne fam leen jëmee, ñii dugg nañ ci ay wata di dem, ñii dugg ci saxaar, ñii war ci fas, ñii di dox. Am na ñoo xam ne nag da leen a mbaq rek san leen ñu daan cëppeel fañ jëm. Loola Seex Rafal ci la bokk, waaye sëñ Moussa Sy ci la bokk. Loolu yi cër la bu rëy boo xam ne tawfeex ju rëy la joo xam ne jëfi Sëñ Tuubaa la. Waaye kon jërë ngeen, ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أتيتني من لدنك بكلام الفرديت بارك لي يا ربي في الهراف وخيرها وجدت بالمغروف. أتيتني مع القلب أنسى كل ما مدى من الدور ما تسلم كفاني من مالو كفانات بما لخير ساخ كل من جات. قل هو الله أحد ربي ولم يكن له أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له أحد. كان الله كريم الصمد أناجيا بي كمانيا كمن وجالي أكرم عن الكلام بخير راد السلام. أصل كون بي قصيدة خارقة لهذا المفيدة يا حي سلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da doxal suñ.